Dafa mitti.
Non, li metti nañu, metti metti, mais non Fall. Ku ma xaalis Non, mais nag Fall, ku ma xaalis tamit na def attention na ku ma xaalis du ñu ndong ñoo ko yéene, ñun ñoo amoon courage.
Li ko nit ñi noddu semaine bii de nodduguñ ko nit. Ay taxaw Waxtaane ko.
Ñun ñoo am courage. Taxaw waxtaanee ko nee na kii pour que dafa def liggéeyam.
Parce que procureur téye woon ko, kaaraangeem la.
Kii wax na ko.
Kaaraangeem la way.
Insister foofu.
Procureur téye woon ko, kaaraangeem la. Parce que ñeent nit ay faj ñeent. Ci mer. Réagir automatiquement.
Ah, merci Fall.
Pour mu réagir dindi li ci xolam, day saaga, li ci xolam dañ ba set. Am na ci nit ñooñu ci koo xam du saaga waaye day wax li ko naqari rek mu dañ ba set. Am ci koo xam day yëkkati loxoom mu dañ ba set. Am ci koo xam ne kurusam la yor wax ak Yàlla mu dañ ba set. Man nag kooku laa gën a ragal.
Dëgg la.
Bi mbir mi xewee takk, am na ci koo xam ne mën na koo faj waaye dana comme yoon wi am na, comme réew mi am na loi. Na déglu sama justice.
Billaahi.
Parce que laaj bi mooy lan nañu téye woon Abdou Diallo? Lan nañu téye woon Omar Sow?
Très bien.
Lan nañu téye woon Ablaye Ndiaye? Lan la ñu téye woon Moustapha Diakhaté?
Ak Aliou Top day ko ci boole.
Ak Aliou Top bu sunu gaal 24.
Aliou Top. Parce que kenn ku ci nekk ci ñooñu ma tudd, koo ci jël dina mën a représenter taxawaayu Kumba Xaalis.
Waaw.
Bu dee Aliou Top, boo njëkkee ci moom ba mu waxee lu mu jàpp ne njuumte la, taxaw na na baal leen ma, teew dañ ko jàpp.
Dëgg la, ci plainte nag. Ñu teg ko ci plainte.
Xam nga Kumba Waaw, xam nga Kumba
Waaw.
Plainte lañ ko jàppe.
Xaalis am na ñu koy lay naan dañu baal leen ma.
Musu baal leen.
Aliou Top dañu baal leen ma, ñu pelante ko, ñu téye ko. Kumba Xaalis na baal leen ma, ñu pelante ko 18 pelante ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi ko.
Moustapha Diakhaté Alxuraan la wax.
Sans état d'âme.
Alaku alxuraan a ko wax. Ñàkk a jàng tax ñu téye ko 2 mois. Ablaye Ndiaye waxut lu toll ne li Kumba Xaalis wax, ñu téye ko 6 mois. Abou Diallo waxut lu toll ne li Kumba Xaalis wax, moom ak Omar Sow ñu téye leen parce que lu jege une semaine.
Un mois. Un mois ba Une semaine, waaw. Ñu génn, ñu condamné leen.
Ñu condamné leen. D'abord Kumba Xaalis moom saagaw xeet.
Aha, lëmm.
Lëmm xeet woo xam ne yemul rek Sénégal. Foo loolu ñu di ko bàyyi xel. Xeet wi Kumba saaga, Kumba Xaalis saaga, wala xeet wi Kumba saaga saaga. Kumba saaga. Xeet wi mu saaga du rek xeet wu yem Sénégal. Mën nga ni mooy xeet wi ëpp ci Afrique de l'Ouest. Mooy ñoo yor làkkit wi gën a yaatu. Ci la mag ñu baax ñëpp génne. Tout le monde ba ci ki ñu jox beñe bi maam ci la bokk.
Dëgg la.
Nga saaga ko. Pourtant Aliou Top bi mu juumee njuumte googu, doomu xalifa yi génn ñu wax.
Kii nag.
Kii doomu xalifa yi ñoo génn wax. Na tooñ nañ. Procureur woo ko ba ko.
Saa wolof nag maamu kii.
Ki mu doyloo Ba joxoon ko kàddoom, moom la Pawlo moom la sa man nag saa wolof gi yeex na maa xam tur boobu.
Ndoyloo.
Xam nga man ban tur laa xam? Turam vrai, xam fa mu dëkk.
Mooy Cissé.
Xam nag.
Abdallah Cissé.
Abdallah Cissé.
Dëkk Touba Daaru Rahman. Naa bu ma waxee loolu rek fa mu toog dina ni yii kii nu mu def ba xam ma. Te looloo gën a tuuti ci li ma ci xam. D'abord moom it même chose, xam nga nag lu mu lay jàngal. Ay satu Pastef amuñu dara lu dul saaga.
Dëgg la.
Débat bi yépp loolu lay jàngal. Muy Pastef amuñu dara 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 lu dul saaga, xaste, tuumaal, wax lu ñaaw. Amuñu leneen. Abdou Nguer mii ñu war a àtte suba, Pastef dañ ko daan saaga ba am ci ku ko mas a fekk ci plateau muy Jóob Taïf xeex ak moom, waaye dootu ko dolli parce que du ko caa duma.
Dëgg la.
Jóob am na beneen Jóob bu ñu war a àtte suba, moom ak Bougane, wala ma ne moom ak D-Média. Citation directe la ko D-Média jox.
Ah bon?
Oui, suba tribunal.
Nga wax nii.
Waaw. Abdou Nguer kese.
Moom affaire kii bee la, instructeur bee.
Jàngalekat bi.
Est-ce que du ñaar?
Affaire jàngalekat bi la.
Jàngalekat bi.
Booy bi tim dañ ko woolu de, pa Maguette, booy bi dëkk Thiès. Moom it dañ koy àtte suba de. Moo tax ma ne ma jàpp ne ñaari dossier yëpp la Ñaari dossier yëpp la.
Ah ok, est-ce que du ñaari dossier?
Abdou Nguer ñaari dossier yëpp la. Parce que même booy bi suba day taxaw. Te booy bi bu taxawee rek concerné na dossier bu njëkk ba.
Dossier bu njëkk.
Loolu dëgg la.
Voilà, ñaari dossier yëpp la suba.
Am ci koo xam dañu woon seen TV lu ñu wax ak Zik FM Bougane moo ne ci ginnaaw moo leen koy wax loo. Avocat yi kër gi jox ko citation directe muy seen fenkat bu bees bi.
Mais kan lu mu waxoon?
Dañu seen TV ña fay liggéey lu ñu wax Bougane moo ne ci ginnaaw moo leen koy wax loo. Avocat yi kër gi jox ko citation directe.
Ñëw.
Suba dañ ko war a àtte.
Léegi foofu toll léegi.
Parce que foofu la réew mi toll. Léegi nag Saa Wolof, Kumba Xaalis, Azura. Man nee naa Kumba Xaalis ndax dafa gën a bokk Azura Pastef wala Azura daa saaga woon Macky Sall ñu téye ko. Kumba Xaalis mi daa saaga Macky Sall ñu bàyyi ko. Làmmiñu Ousmane Sonko ma ca kaso ba daa saaga woon Macky Sall, daa saaga woon am mbooloo muy ñun ñii la saaga. Ñu téye Ñu téye ko.
Téye ko.
Kumba Xaalis saaga na ab daanaka ab nation. Aw xeet la dajale saaga leen. Ñu bàyyi ko. Léegi Kumba Xaalis bi bokkoon APR, bu fekkente ni moo bokk APR ba APR jeex mu dawaat ñëwaat bokkaat Pastef, gone ya fa doon xeex démb ak bërki démb mu ëppaat leen ci sañ-sañ. Gone yi nañ seetaat seen bopp. Kon war ñoom ñoo war a xam seen bopp. Boo gisee Azura taay muy xiiroo ko xeex li xew ko
Ci lañ ñëw.
Parce que nag procureur bi jàpp Azura moo fi nekk ba tey wala dafa changé te yëguma ko.
Parce que
Bi jàpp làmmiñu Ousmane Sonko ca Daaru moo fi nekk ba tey. Waa léegi boo jàppee Azura ci dafa wax Macky Sall ak ñi mu àndal, làmmiñu Daaru, làmmiñu ñi Ousmane Sonko ca Daaru nga jàpp ngir dafa wax ñenn ñu doon mars ak ka mu àndal booy Dakar la xawma. Waa mais nooy def Kumba Xaalis mi saago boo ko bàyyi da ngaa tooñ ñett. Mooy dafa am ku waxoon lu ko nuru démb nga jàppoon ko, kooku da nga koo tooñ. Lu taxoon nga jàpp ko? Ñi mu saaga toog di xaar justice fajaloo leen, am nañ naqar. Ki mbokkal parti bu yëgee ni bàyyi nga ko ngir li mu bokk ci parti moom it dootu am lu ko neex. Kon ñett ñi ñëpp duñ ci am lu leen neex. Moo tax ma ne woon Kumba téye woon ko moo gën ci moom.
Dégg naa fi nga waxee.
Te dama ne woon yàggul, dama ne woon Kumba Xaalis yàlla na gudd fan. Bu guddee fan dina rëccu yi mu nekkee.
Waxoon nga ko de, waxoon nga ko.
Waaye dama ne yàlla bu ko dara dal, bu guddee fan dina rëccu yi mu nekkee, parce que li mu nekk ñi ku ci mas a nekk rëccu nga ko. Tooñ kan moo am gàllaajug tooñ ci kaw suuf?
Amul. Amul.
Sëriñ bu la mën a wax ni del tooñ maa lay aar, del tooñ kenn du la def dara, del tooñ dara du la fekk, day fen. Sëriñ ba day fen. Sëriñ bu mu mën a doon, kum xalimaam fu mu mën a dugg, kum lu fu mu mën a jàngee, nu mu mën a sant, ku ko mën a jur, day fen. Sëriñ bu la dëkkal tooñ bu dégg bëccëg suba ak ngoon dinaa la aar, dara du la jot, kenn du la mënal dara, dara du la ci fekk. Sëriñ ba boo ko ñemee nee ko da ngay fen, parce que loolu amul sax ci alxuraan, lu amul ci alxuraan amul. Dëkkee tooñ aaru amul. Dëkkee tooñ am ndam amul.
Déedéet.
Dëkkee tooñ mucc amul. Te Kumba Xaalis bi ma ko xamee ci média bi ba tey day tooñ.
Dëgg la.
Ba tey jii day tooñ. Lu mu wax bañ di ko ŋawte ŋawtee, la mu wax nit ñi fàtte ko moo gën a garaaw. Kumba bu xëyee suba ba ngoon day yàq deru gor ñi. Bu xëyee suba ba ngoon day tuumaal gor ñi. Bu xëyee suba ba ngoon day xas gor ñi. Kooku bu dajalee aw xeetu lëmm wax leen lu rëy li mu leen wax, ñu woo ko déglu ba ngoon ñu libéré mu dem, xol yi du neex. Li nit ñi di laaj mooy ban justice moo ci ban réew la nekk ak justice naka lay doxee. Loolu mooy question bi ku nekk war a posé, parce que tout simplement li xew ci kaam dafa jaaxal Sénégalais yëpp, ki wax ak ki waxul. Moo tax nag fi mu ne nii moom Pastef ñoom liñ leen doon wax démb ak bërki démb tey lañ koy doog a gis. Mooy ñii doon wut lu ne ñu def loo leen ko, bu ngeen jàpp ni yéen nañ fonk dañ leen di nax, seen intérêt la ñuy wër, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kumba nag daa bokk ci ñi gën a ñaaw làmmiñ, ci ñi kiñ gën a soxla. Moo tax bëgguñu mu dem. Yéen ñañ bëggoon ñu dem kaso, xam nañ ni yéen ay saaga doon ngeen am, soxla wuñ leen ciy saaga. Kenn nag ab laykat lañ, làmmiñ yu ñaaw na rëy na, moo tax bëgguñu mu dem, parce que bu demee ñu wéet. Looloo tax ñu teelu ko ci biti, bàyyi leen yéen ngeen dem tëdd. Moo tax loolu ngeen jëmbat, loolu ngeen ni
Mais ñëwaale si Saa Wolof, ndax bu ñu paree dañuy agsi ñëwaale si Saa Wolof wala Saa Wolof nga ci ba pare.
Bu dee kaaw Saa Wolof.
Régie, gis ngeen li ma leen yónnee.
Bu dee kaaw Bu dee kaaw Saa Wolof.
leen ko. Waaw, bañ yi neex na de.